Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek mbir mu doy waar rek la kii di Bilal Diatta daal di yëkkati. Moom Bilal Diatta mi nga xamante ne rek moom moo nekk maire bu Kër Massar Sud daal dina yëkkati kàddoom nag ne na daal nguur gi fi nekkoon, rawatina nag Marième Sall, daal di woon na koy proposé, Marième Faye Sall daal di woon na koy proposé 1 milliard yu tegal 800 000 francs CFA ngir mu war kii di Ousmane Sonko. Mu nekk kaddu yu doy waar yoo xamante ne rek kii di Bilal Diatta nag daal dina koy yëkkati ci mbir mu nu mel nag. Ne na daal maguy bi nga xamante ne rek Macky Sall nekkee woon na ko ci jamono bi mu nekkee woon président de la République, ndax ànd bi nga xamante ne rek doon na ko ànd ak kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono ji moo nekk ilimaanu jëwrin bu njëkk bi nag, kii di Macky Sall rek daal dina koy lalal ndëgg sërëx yoo xamante ne rek ngir nag faat ko la woon. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy xam la ne na moom ci jëmmi boppam rek jot nañ ko proposé lu toll ci 1 milliard yu tegal 800 000 francs CFA ngir mu wan ginnaaw rek kii di Ousmane Sonko ak projet. Ci mbir mu nu mel nag nee na Marème Faye Sall sax ci jëmmi boppam sax jot na ko proposé koppar yu nu mel ngir mu war nag kii di Ousmane Sonko. Ne na daal yor na ay preuve te audio yi mi ngi ci moom. Ci mbir mu nu mel nag moom maire bu Kër Massar yemul fa de, nee na nag fondation bi nga xamante ne rek Marème Faye Sall yoroon na ko naan Servir le Sénégal, fondation boobu nag xanaa séddoo Sénégal, ndax bis bu ñu ko yóbbu woon ci yoon rek dinañ gis ne ay loxoom daq ripp la def. Di kaddu yi nga xamante ne rek Bilal Diatta daal dina koy yëkkati. Bu ñuy jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati ginnaaw rek dogal yi nga xamante ne daal dinañ koy jël mu tukkee ca DG it mi nga xamante ne daal dinay bloqué ay compte groupe de presse yoo xamante ne rek nañ doon fayee dara baaxul ca. Ci mbir mu nu mel nag ginnaaw bu ñu gisee yooyu la compte ñu bloqué nag ci banque yu bëri, ndax DG it moom ci jëmmi boppam rek ci couverture bi nga xamante ne doon na ko defal activité mi war na jox RTS lu toll ci 60 millions de francs CFA, di kaddu kii di Pape Alé Niang. Bu ñu fa jógee ko nag dañuy àddu rek wax ci conférence publique bi nga xamante ne rek njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany nag fas na yéene rek amal ko fi nga xamante ne rek moom mooy ca Grand Théâtre ci diirub 100 fan yi nga xamante ne rek Sonko ak Diomaye def nañ ko ci bopp nguur gi. Lañ fa nam waxtaanee nag mooy ci wàllum bor yi ak ci li nga xamante ne rek moom mooy ñeel client yi, di kaddu yi nga xamante ne rek njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany daal dina koy xamle. Ba tey ci wàllum xabaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Aminata Touré mi nga xamante ne rek nekkoon na fi ancien ministre, ma ngay sàkku rek ci Ismaïla Madior Fall kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati ginnaaw bu ñu ko laajee ci génn àdduna Fulbert Sambou ak Didier Badji, moom ancien premier ministre ba woon nag ne na daal mbettel dëgg rek la am ci tontu yi nga xamante ne rek moom la Ismaïla Madior Fall daal di tontu nag ci affaire gendarme yooyu nga xamante ne rek dañoo dem dem boo xamante ne rek dem bu doy waar la. Kii di Aminata Touré daal la mu bëgg a xam moo di nag diggante dem bi nga xamante ne ñaari gendarme yooyu dem nañ fa, loi amnistie lan la fay wut, di laaj bi nga xamante ne rek daal dina koy samp. Ba tax moom yemul foofu nag, ne daal dégg nañ ci gémmiñu ku fi nekkoon ancien garde des Sceaux di Ismaïla Madior Fall mu daal di addu rek ne disparition bi nga xamante ne rek ñaari gendarme yooyu def nañu ko nag, li nga xamante ne moom moo leen couvrir du leen rek du dul loi amnistie bi ci événement bu nu mel. Nee na nag kii di Ismaïla Madior Fall daal dina fi yee fi ndax nag na expliquer Sénégalais yi lan moo dox ci diggante nag ku lap ginnaaw comme nañu ko fësalee ak lii di loi amnistie. Mu nekk laaj boo xamante ne daal dina koy samp. Ne na nag mbir mu nu mel day daal di wane ne rek loi amnistie bi ci jëmmi boppam rek jarul woon nag muy exister, faw rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy victime yi naan yóbbu yëf yi nag fa mbaxana doone benn, di kàddu kii di soxna Aminata Touré. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi rek ci compte groupe Futurs Médias yi nga xamante ne rek daal dinañu koy bloqué. Kii di Birane Ndour nag daal dina ci yëkkati kàddoom, ne na nag après groupe Avenir Communication bi nga xamante ne Madiambal Diagne moo ko diite, Walfadjri bi nga xamante ne rek ndem si yàlla Sidy Lamine Niass ak groupe Futurs Médias nag jamono ji seeni compte daal dinañ koy bloqué, di révélation boo xamante ne rek kii di Birane Ndour nekk doom ci Youssou Ndour daal dina koy def ginnaaw nag biñ ne entreprise boobu dañ ko bloqué boobu ak léegi nag def na ay semaine. Bu ñu sukkandikoo rek ci suñu nattangooy l'Observateur mi joxe boobu li xibaar, moo di kenn ci ay invité yi nga xamante ne rek dalaloon nañ leen ci édition spéciale bi daw foofa ca seen télé bu groupe Futurs Médias.
Daal dina yëkkati kàddoom nag, nee na daal li nga xamante ne daal moom la ñuy toppee groupe Futurs Médias moo di ne nag dañoo yore ay bor yoo xamante ne rek boru impôt la yu ñu war a fay. Nee na moom ci jëmmi boppam xalaatul sax di yor ab entreprise te du fay impôt, ndax nag li nga xamante ne daal moom mooy dëgg moo di ne nag groupe Futurs Médias dañoo yore xaalis état. Loolu moo tax nag comme ñu ko entreprise yi bëri rek yore la, looloo tax nag mbir mënu mel am. Waaye groupe Futurs Médias ci jëmmi boppam rek bloqué bi nga xamante ne bloqué nañ ko seen compte bu bak léegi mu def ay semaine, ñoom nag ña ngi koy gérer rek ak dignité. Naam nag yëf yi rek métti na. Birane Ndour daal di yëkkati kàddoom nag, daal di xam ne que ne rek groupe média yu nu mel ak charge yi nga xamante ne daal dinay tegu ci seen ndodd, bu fekkee ne ab groupe mu ngay daal di dundal lu toll ci 700 employés, mu nekk masse salariale boo xamante ni rek bu am doole la. Kon nag ñetti taxe rek lañ ca war a teg, ba ca topp di TVA, maanaam daal taxe sur la valeur ajoutée, beneen ba ca topp nag di versement de la retenue à la source, ñetteel bi nag mu nekk mbir moo xamante ne rek dañ ko dal di basé ci bordereau bu retenue bu source bi ci lépp loo xamante ne rek entreprise la. Ak jamono ji nag, ginnaaw bu mu gisee ne rek presse yi ñu ngi ci guddi gu but setagul, ñu ngi sukuraat ndax nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Mbir mu nu mel nag suuxalul benn yoon démocratie, waaye nag dafay wàññi rek démocratie ci biir réew. Moom nag nee na d'accord na ak gouvernement bi ngir ñu fay nag lii di impôt, waaye nag li nga xamante ne rek moom moo ñee recette fiscale yi, jot na rek ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu daal di dëggal nag seen impôt, waaye loolu warul tax rek ñu daal di leen punir di bloquer seen compte. Di kat yi nga xamante ne rek patron groupe Futurs Médias daal dina koy yëkkati. Moom nag ba muy xam ne yooyu le kaddu nag mu ngi woon ci wetu kii di Mamadou Ibra Kane ak ki nga xamante ne rek moom mooy Seydina Aba Gueye bu Convention des jeunes reporters ak kii di Alioune Tine bu société civile. Ba tey nag bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy Zakaria Camara, nekkoon saagakat bu mag nag ci nguurug Macky Sall. Moom nag doon na saaga rek kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bu mu waxee ne Ousmane Sonko nag bandi la ba noppi rek lii di cocktail molotov yi nga xamante ne rek mu ngi koy attaqué askan wi ak entreprise nationale bi. Kii di Ousmane Sonko nekk na nit koo xamante ne rek nit ko doy waar la. Moom mi nga xamante ne moom mooy Zakaria Kay Camara, tey jii nag moom la ñu daal di tabb nag, daal di koy fal, jox ko nag ndombol tànk. Mbir mu nu mel nag naqari lool ñi nga xamante ne rek ñoo doon xeex guddeeg bëccëg ci parti bi di Pastef. Moo waral nag ñu daal di yëkkati seen kàddu, yarale ko nag ci turu Bara Diaw mi nga xamante ne rek membre bu Pastef UCAD la, yoroon commission manifestation Pastef département Guinguinéo. Ne na nag mbir mu nu mel daal mi ngi koy naqaru, nomination bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ancien membre yu Benno Bokk Yaakaar foofa ca Centre des œuvres université de Dakar. Da ki koy def nag di directeur bile, mu nekk nag adjoint DG boo xamante ne rek ab membre Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne rek bokkoon na ci nit ji leen doon dénoncé Pastef UCAD, waaye nag dénoncé sax ba ci ki nga xamante ne rek moom mooy chef de sécurité di Kabakura mi nga xamante ne rek fekkee na lépp, ndax moom ci jëmi boppam rek ak ay naataangoom ak ay éléments yu Pastef da leen daal di waxoon ne rek ñoom ñoo fay indi ay cocktail molotov di taal université bi. Nee na mbir mu nu mel dem na sax ba seeni condition daal di am ay jafe-jafe, ginnaaw rek biñ ne seen examen premier semestre defuñ ko woon ak li nga xamante ne rek moom mooy bile di second semestre. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la woon. Tey jii nag ki nga xamante ne rek moom mooy Zakaria Camara daal dinañu koy tabb rek mu nekk chef du bureau d'accueil ak chef protocole bu Centre des œuvres université de Dakar. Mbir mu nu mel nag nee nañ daal ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek desandi ci li nga xamante ne rek moom mooy kaddu yi nga xamante ne daal dinañu koy yëkkati. Kii di Maty Sarr, moom tiktoker bi nga xamante ne moom moo filmé chaîne bi nga xamante ne rek dañ doon ci gis nag ab xale bu góor ñu ak ay tëggkati sabar ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ay xale di doon organiser ak lëmbal nag, daal dinañ leen di teg loxo. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar.